Di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu tamit xalifa diine yëpp, di jëlee si Mountakha Mbacké Bassirou, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér gu yaram. Di def ba Kaolack, di ñaanal tamit waa Kaolack, xalifa ba fa ne, Yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram, ak sëñ Mbaye Sy Mansour. Ñun nag ay doomu Ginnaaw Raay lañ, am lu ñu naqari torop torop, moo tax tey ñu toog di wax képp kuy doomu Ginnaaw Raay foo mënta nekk. Vidéo bii nii, ñun ñi di wax doom ay doomu Ginnaaw Raay dëkk Daaru Salaam, soo jotee vidéo bi la partagé ko, te ay doomu Ginnaaw Raay lañ, parce que deru Ginnaaw Raay si yàqoo rek, Ginnaaw Raay lay yàqoo. Di wax ni kii di Adji Sarr war na mënoon xool feneen fu mu dëkk fu dul Ginnaaw Raay, parce que Ginnaaw Raay ay intellectuel ñoo fi dëkk. Su nekkee góor ñi fonk nañ seen bopp, su nekkee jigéen ñi ay jàmbaar lañ, xëy liggéey moo lañ ñor, amuñu affaire dara su dul ñàkk fayda. Kon Adji Sarr war na mën a wax feneen fu mu dëkk fu dul Ginnaaw Raay, parce que fii soo xëyee suba gi tey jii nii di jéggi raay bi, ay doomu Ginnaaw Raay jigéen kese xëy di liggéey, bugguñu alay kenn, bugguñu dara. Góor ñi même chose, 6 heures ñuy xëy di teel a wàcc liggéey. Adji Sarr nag ñoo lay wax, ñun nous sommes pas des vauriens, nekkuñu ay dof, nekkuñu ay dara yoo xam ne tey jii nii dina mën a taxaw di yàqal. Non, non, te ñu def gis nii ñëpp da leen a naqari, parce que kenn ku ne ku fi toog tey jii lii naqari na ko, parce que soo nee Ginnaaw Raay rek, ay doomu Ginnaaw Raay lay wax. Di ñaan nag état di ko ñaan muy lan, di ko ñaan ngir Yàlla war a sóori Adji Sarr mii nii, nañ topp lii ba mu jeex. Non justice dafa war a jeex si réew yi, dafa war a jeex si réew yi. Di wax ak nag ki nga xam ne nii mooy suñu njiit di président, mu neex ñu dañuy naqari, c'est la père des nations, mais di wax ak moom di ko wax ne non justice dafa war a jeex, parce que tey jii nii lii nii tey jii nii amul di ko wax, mais Yàlla xa daa wax ni foo gis benn daa am ñaar. Moo tax mu indi jigéen ak góor, lépp loo gis daa am père. Mais Macky Sall su nekkee ni yow bëggoo la am concurrence, mais loolu fa la mën a am, mu ta ne concurrence faa mu am, faa mu am. Loolu tax Yàlla ne ku am jabar benn mën a takk ñaar. Yow ne doo am concurrence pour lan? Pour lan doo am concurrence? Macky Sall la lay ñaan tey jii nii, la lay ñaan Macky, la lay ñaan ngir Yàlla war a sori ni bàyyi Sonko. Ñun nag pare nañ, ñun ñii di wax nii pare nañ. À part aujourd'hui bokk nañ si mouvement Sonko. Pastef bokk nañ si. Di wax waa Ginnaaw Raay yëpp nag, képp koo xam ne nii doomu Ginnaaw Raay la foo mënta ne, ñun woo na la si mouvement Sonko Pastef, ànd jàppale Sonko. Maintenant di woo ñëpp nag, waa Daaru Salaam ñëpp, ñun bokk nañ si mouvement Sonko. Di wax ne nag Sonko, ñun dinañ def suñu doole si lépp, ànd dem seeti Sonko ba ñu si nag ba tëdd rey suñu bopp, parce que Sonko doomu Ginnaaw Raay la. Sonko gis Sénégal moo ko ñor, liggéey Sénégal moo ko ñor. Wasalaam.
Ah, ñu ngi bëggee ñëpp. Ah waaw, ñu ngi wax si suñu parole nag. Ñun li ñuy wax nag ñoo métti. Adji Sarr, wutal feneen foo dëkk fu dul Ginnaaw Raay, te doo séeréer. Séeréer du bonee nii. Joola ak séeréer ay kal lañ, dañoo yàgg. Du yow yaay juddu démb ñëw naan da ngay yàq diggante bi. Diggante bi mënoo si dara. Gis nga Ousmane Sonko, mu neex mu naqari, Yàlla moo ko fi teg, kenn mënu si dara. Ku mu neex nag xoolal nga ànd si, ku mu naqari tamit nga dem feneen. Mais xoolal mbir mi dañ koy topp ba fu mu yam neex. Du yombee noonu de. Ay jàpp viol nii Sénégal moo yomb, ñaar ñett fan ñu ne violé nañ nit. Nañ ko topp ba mu leer, lii duñ ko bàyyi mu jàll. Fu mu yam nag neex. Suñu doole, suñu mën-mën, suñu kàttan, lépp dañ ko ciy def. Sénégal nañ ko teg si yoon. Fii dafa am yoon, bu dee yoonu réew lañ wax, dafa am nu muy doxee. Mais niñ gisee Sénégal bi ni muy doxee, lii jëmul kër tey, jëmul kër suba. Sénégal suux na. Mag yu baax yi fi sampoon lépp, ñoom Cheikh Anta Diop, suñ dekk woon ñooy leen Sénégal ni la mel tey, ñoom ñëpp dañuy xaru ji. Sénégal yàq nañ ko te kenn xamul lu ko yàq. Wax lu dul dëgg, jaayante doole moo war a jeex si mim réew. Nañ ko teg si dëgg. Réew bi dañ kaa bokk. Waaw, lu ñëpp bokk na, kenn du ko séddoo, dañ ko bàyyi, ñëpp a ko moom. Réew mi dañ leen ko dénk, mais moomoo leen ko wala bokk.
Waaw, mais lenn la rek, Sénégal moo nekkatul pays démocrate. Léegi Sénégal royaume la, parce que Macky Sall yow lu muy jiitee njiitu royaume la. Waaw, maa moom fii rek lu ma neex laa fiy def, kenn du fi am dara. Khalifa Sall nga tëj, Cheikh Yérim Seck nga tëj, ah Karim Wade nga tëj, Sonko nag kenn du ko tëj.
Waaw.
Jamais.
Bañu si dara.
Jamais. Sonko du tëju. Waaw, ba fu mu yam neex nag. Adji Sarr, yow moom yaa xam, demal deewal.
Adji Sarr, man awala wax ak yow, dafa yaa nga seytaane nga. Ñu amuñu lu ñuy wax ak yow, ñun namuñu say massage. Yow ñun namm nañ leneen lu dul ay Sonko, ay massage ak nii. Ñun Sénégal lu koy jëmale kanam Baye Fall la ñuy wër. Ay taxaw fii di xànju fii naan ay yow yaay massage te xoolal Ginnaaw raay bi ngay wax nga dëkk laa bëgg xoolal nga lem ba mu ron nga toog dëkkoo ginnaaw raay tey. Demal si Macky Sall ngeen bokk fi ngeen dëkk yéen ñaar ak Marième Faye Sall ñooñu sinon waaw.
Nous sommes marrants, nous sommes marrants. Lu ñuy wax nag ñëpp ñoo ko wax. Ginnaaw raay woo nañ ñëpp nag, ñëpp ñëpp si lii nii, bàyyiwuñ dara nag. Pare nañ na pour jàppale Sonko maintenant. Waaw, maintenant, aujourd'hui, pare nañ pour jàppale Sonko. Waaw, parce que Sonko moo ñu ñor quoi, parce que lu fi indi ñun loolu lañ soxla. Jeunes yi dañoo sonn, jeunes yi sonn nañ te lépp Sonko la. Waaw, di ñaan ne suñu yaay yi ngir Yàlla war a suuri lépp lépp ñoom la, parce que ñoo fi voté kii te ko fi te kii du dara. Du dara, Macky doo dara. Tu n'es pas esprit pour être un citoyen patriote. Nous sommes des patriotes. Laisse-nous avec notre pays, laisse-nous avec notre pays. Nous sommes marre, nous sommes marre, nous sommes marre, toujours marre, toujours marre, toujours marre. Fuck off.